Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal ak di leen baal, ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di indi ay kàddu yi ndigal yu bàyyikoo ci suñu kilifa di a Cheikh Mouridine, jëm ci bépp mbokk taalibe ñu aju ci Hizbu Rahman. Jot nañu ndigal gu bàyyikoo ci a Cheikh Mouridine, muy sàkku ci bépp mbokk taalibe boo xamante ni taalibe Cheikh Abdourahmane Mbacké bu aju ci Hizbu Rahman, mu ngi lay digal di la xamal ni bu kenn di laaj lu jëm ci wàllum xaalis ci turu Cheikh Abdourahmane Mbacké. Naam, ñun ay taalibe lañu, dañuy liggéeyal sëriñ bi te fas ko yéene liggéeyal incha Allah. Waaye liggéey biñ koy liggéeyal, dañ koy liggéey liggéey boo xam ne ñoo koy jaayanteel suñu bopp. Képp koo xam te am nga loo xam te ne danga koy jaayante jëme ko ci liggéey bi, incha Allah mën nga koo yaatal, waaye na nekk ak jaayante. Waaye tere na bépp mbokk taalibe bi bokk ci Hizbu Rahman muy laaj ak xaalis di ko di ci turu Cheikh Abdourahmane Mbacké. Naam, ñun dañuy liggéeyal sëriñ bi te incha Allah dañ koy liggéeyal, waaye lépp suñu jaayante lay nekk, ndax loolu moo war ak taalibe ci sëriñam, ndax mooy tax mu jëriñu. Dañoo jaayante ngir liggéeyal Cheikh Abdourahmane Mbacké te daañ ko liggéeyal ci kaw suuf liggéey bu rëy rëy ngir suñu jaayante. Waaye nag bu kenn di laaj ak xaalis lu mel ni sas baa lu mel noonu ci turu Cheikh Abdourahmane Mbacké, loolu ak Cheikh Mouridine mu ngi ñuy xamal ni mu ngi sàkku ci bépp mbokk taalibe boo xamante ni yaa ngi nekk ci Hizbu Rahman, loolee nga moytu ko bu baax a baax, ndax xam ne nekkul luñ la tànnal. Li ñu tànnal mooy fas yéene liggéey sëriñ bi, wéy ci ndigal, bàyyi tere, tey jaayante ngir te Yàlla rek tax. Lépp lu waaye man jaayante nag, loolu ak jaayante la, suñ borom dina la ko fay incha Allah. Ndax Cheikh Abdourahmane Mbacké kat ku jara jaayante ngir moom la, waaye na nekk ak jaayante. Kon mu ngi sàkku ci bépp mbokk taalibe boo xamante ne mu ngi ci daara ji, bu kenn di laaj lu mel ni xaalis ak lu ko nuru ci turu Cheikh Abdourahmane Mbacké. Ak Cheikh Mouridine mi ñu koy digal, di ko digal mbokk taalibe yépp. Naam, xam nañu loolu sax du suñu doxin te du suñuy mbir, waaye nag sëñ bi day soññee rek ngir ñëpp gën ko bàyyi xel, moo tax kaddu yi ñëw. Naam, loolu sax nekkul suñuy doxin, nekkul suñuy mbir, waaye lépp loo xamante ni mën naa indi ak jiix jaaxa, sëñ bi day gaaw soññee ngir mbokk taalibe yi gën a góorgóorlu baax, ngir gën a yokk seenu moytu, ngir ñaax nit ñi rek ak mbokk taalibe yi ñu gën a yokk seenu moytu, moo tax kaddu yi jib. Waaye naam, loolu sax nekkul loo xamante ni lu ñu def la. Ñu ngi naan kaddu yi bépp mbokk taalibe boo xamante ni jot nga ko, na nga ko jot li beneen mbokk taalibe bi ba ñëpp mën ko jot, na ñëpp maas ci ndigal te jëfe ko, ndax loolu mooy suñu njariñ. Loolu moo doon kaddu yi nga xamante ni bëgg nañ ko jotal mbokk taalibe yi, mu bàyyi ko ci suñu kilifa a Cheikh Mouridine, jaar ci suñu làmmiñ jëm ci mbokk taalibe yi. Ñu ngi leen di jéggal bu baax, di ñaanal sëriñ bi a Cheikh Mouridine mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal ak Cheikh Mouhamad Mbacké, xalifa Cheikh Abdourahmane Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal mbokk taalibe yëpp, waaye mbokk jullit yëpp. Ñu ngi baal ak ñëpp, di leen baal lu ci dëng rek ci jëmm ji ko doon jéem a jottali mënu koo def, moo tax mu dëng, waaye nag ñu ngi koy baalu ñëpp, di leen jéggalu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
والغدا.